Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen bii di Solution TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jaajëfal Serigne Fallou Goumbala mi nu nekkal ci xarala gi, waaye jërëjëfal Serigne Chouaïbou Diop, Alxaaji Sandiogou Mbengue ak mbooleem téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi topp seen émission Tafsirul Quran. Tey ñi ngi jëm suuratu Shams. Suuratu Shams mooy saaru jant bi. Saaru jant bi, saaru jant bi Makka la wàcc, nekk 15 aaya. Sunu Boroom subhanahu wa taala di ci jàngale ay kéemtaanam ak yi nuy tegtal jëme ñu ca Yàlla. Lim waat na ci juróom-ñaari mbir, te juróom-ñaari mbir yooyu mu waat, benn bu ci nekk daf ñuy tegtal Yàlla, daf ci jublu wane ci xikmaam ak xereñteem ak màggtéefam ngir ñu yéem ci Yàlla, ci mën koo wéetal ci jëfam yu kawe yi. Audu billahi min shaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wax na, waat na ci wa shamsi wa duhaaha, benn, wal qamari ida tallaaha, ñaar, wan nahaari ida jallaaha, ñett, wal layli ida yaxshaaha, ñeent, wassamaai wa ma banaaha, juróom, wal ardi wa ma tahaaha, juróom benn, wa nafsin wa ma sawaaha, juróom ñaar. Mu dool ne fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Allahu akbar. Suratu Shams mooy saaru jant bi. Sunu Borom ne wa shamsi, maa ngi waat ci jant bi, wa duxaaha, ak naajam wa, yoor yoor ba wala leeram ga. Moo tax wolof làkk wu riche la. Bokk na ci li la koy xamal mu séparé jant ak naaj, te ñaar yooyu du benn. Jant ak naaj. Ashams mooy jant, duxaaha mooy naajam wi, maanaam dafa am benn lumière bu jant bi tiire mu ñëw, waaye dafay ànd ak melokaanu jant bi. Su àndeek melokaanu jant bi ci lay tudd naaj, maanaam tàngoor. Jant bi lumière am bi su àndeek tàngoor, naaj lay tudd. Jant bi mën nañoo xëy bët set, jant bi génn mu leer naññ te amul naaj. Jant baa ngi ne fàng, ñu ne tey de naajul. Gis nga, tey naajul mooy lumière jant bi tàngul. Nekkul lu tàng moo tudd naaj, déedéet. Loolu dafa spécial ci leeru jant bi. Mën nañu xëy néeg bi tàng, wala ñu xëy dëkk bi tàng, mën nga toog guddi mu tàng, te tàngoor woowu dañ naan dafa tàng rek. Mën nga tàngal dara mu tàng, waaye bu dee tàngooru jant wi la, naaj lay tudd. Bu dee tàngooru jant bi la, naaj lay tudd. Loolu riche làkk la. Lu mbir ruqe ruqe wutal na ko tur. Wa shamsi wa duhaaha, maa ngi waat ci jant bi, wa duhaaha, ak leeram ci. Te xam nga ne jant rek doyoon na kéemaan ñu jaamu ci Yàlla. Sëñ bi, xoolal jant bi ni mu toll. Jant bi moo ëpp suuf si nu nekk ñun, maanaam ñun planète bii ñu nekk, Terre, àddina bii ñu nekk, jant bi moo ko ëpp. Te yow booy xool jant bi ci asamaan si, da ngay defee ne benn forme bal la rek. Am na ñoo xam ne jàpp na ne jant bi bu daanu woon fii mën nañ koo dugal ci paanu ndox. Te jant bi moo ëpp suuf si nu nekk ay millions de fois. Jant bi moo ëpp weer wi, moo ëpp suuf si. Mais ci bët nii ñuy natt, yow mënoo xam lool. Sëñ bi, loolu kéemaan la. Ba pare jant bi xal la, xal. Jant bi xal la wuy fër-fëri di takk di bax. Gis nga ni nga gisee di togg laax, nga seen cin li di bax di tëb fët fët fët, noonu nga koy gisee. Jant bi noonu lay def ila yawmina hada.
Jant bi day bax, safara buy bax la, safara buy bax. Ànd ak loolu yëpp, wa shamsu tajri li mustaqarin laha, mi ngi tourné, waaye ci fixe bi ko Yàlla yemale. Léeg-léeg mu ñëwee nii, léeg-léeg mu demee boor. Moo tax léeg-léeg nga gis mu fenkee fii jubal ba jeex direct, léeg-léeg mu fenk wër. Danay ami jamono fi jant bi di fenkee du bokk ak ay jamono fa muy fenkee fële, di ami jamono fa muy sowee du bokk ak ay jamono fi muy sowee. Loolu mooy rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayni. Safara soosu di dégagé wu, tàngoor wi yegsil, waaye lumière ba mu niit moom la weer wi di capté di ñu ko yónneewaat. Yooyu ay kéemaan la yoo xam ne boo ko làmbee ci ngay xam ne Yàlla rek mooy Yàlla, rek mooy Yàlla. Jant bi mbindeef mënu ko maîtriser. Safara la xal buy tàkk di jëf-jëfi, loolu kan moo ko mën a maîtriser, kan moo ko mën a téye ku dul sunu borom subhanahu wa taala? Ba pare ñi ngi ciy naajlu, ñi ngi ciy kerlu, ñi ngi ciy ñoral, ñi ngi ciy jëriñu, waaye bési ngi ñëw sunu borom coupé ko te dara du xew. Mu ne wal qamari, maa ngi waat ci weer wi, ida talaaha, ndem topp na ci jant bi. Gis nga bu jant bi sowee rek weer wi génn. Donte ñun ni ñu foogee demeewul noonu, mooy li ñu jàpp ne jant yi xëy jant bi fenk di dox jaar nii ci asamaan si après soof yi, loolu yëfu xale la. Loolu après ku màgg da nga ciy génn, demeewul noonu. Ñun ñooy walbatiku ba wan ginnaaw jant bi, dootuñu ko gis, mais jant bi nekkul moo ñuy wër, ñun ñooy wër jant bi. Waaw, ñun ñooy def nii di tourner, mu ñuy won phasam, ñu walbati ko wanaat ko ginnaaw, nekk ci guddi, ñu ne jant bi sono, fekk ñun ñoo làqu ci keru suuf si. Waaye su boobaa comme weer wi dafa détaché wu ne à côté, weer wi mooy capter lumière jant bi di ñu ko yónneewaat, moo tax ñu ciy leerlu ci guddi gi. Waaye weer wi amul leer, matière la boo xam ne comme suuf dafa weex, di bu ci lumière jant bi tàmpee mooy leeral guddi gi. Kenn du sunu borom. Moo tax gis nga dafa ne wal qamari ida talaaha, ma waat ci weer wi bu toppee ci ginnaaw jant bi, bu jant bi sooyee rek mu fëll jóg. Comme suufam si dafa weex, dafa leer comme genre lumineuse, bu ci lumière bee tàmpee day leeral guddi gi yëpp. Kéemaan la sunu borom subhanahu wa taala. Mu ne wan nahaari, maa ngi waat ci bëccëg, ida jallaaha, ndem leer na nañ. Gis nga bëccëg ñëw, mu ne dang ngay gis lépp, soxla woo taal lampe pour seet dara, puso sax bu waddoon nga gis ko. Waaw. Wal layli, maa ngi waat ci guddi, ida yaxsha, ndem muuru na ba lëndëm kuruus. Gis nga bëccëg bi fireeku na ba ne dang leer naññ, guddi gi muuru ba ne kumuus ñuul kukk, mooy ida yaxshaaha. Wal layli ida yaxshaaha. Kéemaan la, luy andi guddi, luy andi bëccëg. Ñu naan la waaw, parce que bu tourné takkandeer bi woon la, mais li koy tourné lan la? Lu tax mënoo yëg ne yaa ngi tourné te suuf si nekk mi ngi tourné? Mais lu tax mënoo koo yëg? Parce que da nga koo miin. Waaye kuy door a juddu xam ko. Ñun yàgg gin yàgg ci suuf, dañoo adopté wu ak système bi, moo tax mënatoo xam ne la terre est tourne, mënatoo xam ne suuf si day tourné, parce que da nga fee yàgg, daal di adopté wu ak système bi, nga tàmm ko. Waaw, gis nga xale buy door a judd, nga xam ne gan la fi, miinagu ko, xamagul système bi, buy taxaw rek day daanu, day trembler, parce que dafa taxaw ci luy daw. Nit bu taxawee ci luy tourner doo mën a équilibre. Moo tax tey mënoon nga jël Assane Mesere takkal ko sareet, mu taxaw ci kaw sareet bi di dawal fas te day équilibré. Mais boo ci tegoon saa njóogu mu jóg taxaw, bu dawalee fas wi mën naa daanu parce que tàmm ko. Ah, sama yaakaar, ah, parce que booy Dakar la. Waaw, mais am na ñu mën a taxaw ci kaw sareet nii di dawal fas di dàq te du ñu yëngatu, dañuy tranquille parce que dañ koo tàmm. Nga indi benn booy Dakar boo xam ne musul yéeg ci sareet, bu taxawee bu fas wi di daw day daanu parce que tàmm ko. Ñun noonu la ñu mel ci suuf si. Loolu boo juddoo nga ko yëg. Moo tax boo ne cëpp doo taxaw, bu ñu la taxawalee da ngay daanu, boo toogee daanu, parce que yaa ngi yëg ni suuf si di tourner te adopté goo ci système bi, miina goo ko. Kazalika jur gi nga xam ne dañuy judd rek dox sax, même bu ñu juddoo bu ñu taxawee dañuy trembler. Foog mu am benn 15 minutes, 20, 30 minutes, une heure de temps boo xam ne Day taxaw, yaay ji di ko mar, mu xaw a miin tuuti système bi ba dëju taxaw. Mais képp kuy gan boo ñëwee di nga yëg ni suuf si day tourner, mais boo fi yàggee da nga koy miin. Ngeen baal ma ci misaal bi, mi ngi mel ni douche rek. Gis nga xetu douche, ki ne ci biti la sonal, mais boo duggee ci biir dootoo ko yëg, da ngay adopté wu. Mën ngaa jub nii douche bi mu lay xeeñ, mais gis nga boo duggee ba tëj quelques minutes rek, après dootoo yëgati xet gi ba baa ngay génn, parce que da ngaa adopté wu, da nga koy miin. Adaptation boobu moo ñu dal ci suuf si ba mënatuñoo yëg ne suuf a ngi tourné lu dul kii door a judd. Comme ni nga mën a taxawee ci sareet nii di dawal équilibré, am ku bees ku xamul sareet ñëw taxaw ci sa wet, te bu taxawee di daanu, te yéen ñaar a bokk fu ngeen taxaw. Ñàkk a miin la, mais la terre est tourne. Kon wal layli ida yaxshaaha, maa ngi waat ci guddi gi bu muuroo ba na këpp lëndëm kuruus. Wasamaai wa ma banaaha, maa ngi waat ci asamaan ak ki ko tabax, maanaam ki ko taxawal, ki ko tabax, muy sunu borom. Wa ma bi maana wa man. Wal ardi wa ma tahaaha, maa ngi waat ci suuf si ak ki ko tàllal, muy subhanahu wa taala. Léegi nag juróom benn yi ma lim, benn bu ci ne nit mën na cee nekk di xalaat ba mu jegeel ko Yàlla, nga xam ne Yàlla rek mooy Yàlla, kenn du sunu borom subhanahu wa taala. Mu ne wa nafsin, maa ngi waat ci bakkan, wa ma sawaaha, ak ki ko yamale, muy subhanahu wa taala, nga xam ne moo bind bakkanu doomu aadama ba pare yamale ko, maanaam taaye ko ba mu mel na mu war a mel, war a yem fa mu war a yem. Waaw, léegi nag fa alhamaha, mu yenkeewal bakkan bi, mu ilham ko, mu inspiré ko fujuraha, ak caay-caayam, wa taqwaha, ak ragal yàllaam. Yàlla leeralal bakkan mu xam lan mooy ak caay-caay, xam lan mooy ak mbaax, pour mën a moytu ak caay-caay, mën a xiirtalu ci mbaax. Xam nga bu neexoon sunu boroom mu bind ñu bàyyi ñoo sunu bakkan yii, nëbbu ñu mbaax, nëbbu ñu mbon, ne tatone leen ba laq sama ngërëm, tatone leen ba xàmmee lu baax ak lu bon, sama yoon nekku ci, lu ngeen def baax na, su ëllëgee ma réglé. Déedéet, fii la lay Yàlla di xàmmeelee lan mooy ak caay-caay, lan mooy ak mbaax, nga xam ko ba pare mu moytu loola ko, ne la moytu lu bon, ràññeel naa la ko ba nga xàmmee ko, ñu naan nga ne moytu ko, lii ak caay-caay la, ràññeel naa la ko ba nga xàmmee ko, lii lu baax la. Moo tax mu yónni yonent, indi ay téere ñu leeralal ñu lan mooy lu bon ak lan mooy lu baax. Wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, mu xamal ko ci lan mooy ak caay-caay, xamal ko lan mooy ak ragal Yàlla, ba nga xàmmee ko, ba bu ëllëgee foo ko gis moytu lu bon, foo gis lu baax mën caa xiirtalu jëm ca. Mooy wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kon nag qad aflaha, texe na, xat sa dëgg-dëgg aflaha, texe na, man zakkaaha, ki sellal bakkan bii ba musal ko ci bàkkaar ak mbon mbon yii ñu ko won ne ko baaxul, kooku rekk a texe. Qad aflaha man zakkaaha. Waaye wa qad xaaba, perte na, sooy na, man dassaaha, ki nga xam ne moo bàyyi bakkanam mu muuru ci ay bàkkaar ba maasaloo fees dell ak i bàkkaar. Yan ci Yàlla musal. Waaw, mooy wa qad xaaba man dassaaha, ki bàyyi bakkanam mu muuru ci ay bàkkaar, muuru ci ay bàkkaar ba maasaloo, kooku perte na. Parce que su boobaa bakkan bi moo la yilif di la def loolu lu bon loo musta xalaat. Moo tax ku Yàlla dimbali dëgg, sa xeex bu njëkk mooy xeex ak sa bakkan. Billaahi, bari na kuy wër naan sama noon yi, sama noon yi, te fekk premier noonam mooy bakkanam bii képp, te mu lànk ne du ko tuddee noonam. Lépp lu la naqari sa bakkan bi moo la ko teg, waaye nga lànk ne doo ko gis rek, xiirtalu ci nit ñi rek, diw daf maa bañ, diw jubluwuma, diw neexuma. Xeexal ak sa bakkan bii nga dindi ko. Waaw, waaw.
Lañ wax ne Seydi Mouhamadul Moustapha moo ko daan wax: saa bakken bi mat na ma noon. Waaw, saa bakkan bi mat na ma noon, seggal ma saa bakkan bi, xam naa ne mat na ma noon. Cheikhi mu rabbi nga, ku la yaakaar dootu yalwaani, wala ku la xam dootu yalwaani. Gis nga ko de, seggal ma saa bakken bi, xam naa ne mat na ma noon. Amoo jotu def nit ñi noon, jàppal ne sa bakkan bi mat na la noon. Mooy qad aflaha man zakkaaha, texe ñeel na ki sellal bakkan bi. Mu ne ko seggal ma saa bakkan bi, xam naa ne mat na ma noon, moom bakkan, parce que yow cheikhu murabbi nga, da ngay defare, te xam naa ne ku la xam topp la dootu yalwaan, dootul dem di xaaraani ci buntu seytaane ak bakkan ñu di ko fowe. Qad aflaha, qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Kon mbokk yi, saar wi jeexagul, dañuy taxaw foofu. Li ñu amoon ci ay simili jeex na. Bu nu ñëwaatee ñu yeggale saar wi insha allahu taala ci kaddabat thamudu bi taxwaha. Kon jaajëfal Fallou Gumbala mi nu nekkuloon ci xarale gi, jox leen dig daje suba ak jàmm insha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.